La ziyaare jaale la lu ñu bokk, ñu bëggoon a xam lan moo waral sa teewaay.
Waaw, feddali kóllëre rek ak monsieur le maire. Baye Fall la woon, loolu moo ñu fi indi ñun Baye Fall, ndax nit ku baax la woon, kattanu Cheikh Ibra la doon doxee, ndax ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk am na yow lu mu séq ak yow loo xam ne yow ak moom dong la woon, te loolu lim doonoon Baye Fall moo ko waral. Social, baax, am yërmande, dimbali jigéen ñi, dimbali ji ñëpp, macha Allah.
Dañu dégg ci ay kàddu ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo Point E, ñoom ñëpp ñuy wax ni ñàkk nañ koo xamante ni dootuñu ko am. Lan moo waral kàddu yooyu?
Parce que kenn la woon, Baye Fall la woon. Ñëpp am nañ maire, waaye amuñu woon maire bi mel ni moom. Loolu mooy différence bi, parce que Baye Fall la woon. Baye Fall nag social la. Baye Fall mooy social. Baye Fall mooy maanaam li nga yor nga jox ko nit ñi te toog. Baye loolu mooy Baye Fall. Pala social la doon dundoo, la doon dundee ak ñim dëkkal, da leen doon dimbale te Yàlla rekk tax. Amu ci woon xàjj ak seen, ñi mu àndal ak ñi mu àndaloon mënoo koo xam, ñëpp la doon dimbale te Yàlla rek tax. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, loolu lañ koy ñaanal.
Salaam.
Jàkkaarloo ak caméra yi.
Maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen ziare yéen ñëpp. Bisu Palla bi dafa doonoon maire, doon Baye Fall, te maire bi danoo toog Masaalikul Jinaan, Soxna Rama Fall bu sëñ Modou Ablaye day def waajtaayu maam Seynabou Ndiaye fii ci Masaalikul Jinaan. Palla nag moom Baye Fall bu waa kër Cheikh Ibra, bu nu ñëwee na leen ubbil bunt yi, ndax moom Cheikh Ibra lay dund, du taalibe Cheikh Ibra, alali Cheikh Ibra la. Loolu Palla moo ko wax, nu dégg ko. Mu ne moom waa kër Cheikh Ibra saa su ñëwee nu mu ko bëggee noonu leen koy defalee. Kon moom li mu doon doxe fii, maanaam doxu fi woon doxu maire, doxu ni Cheikh Ibra Fall la doon dox. Moo taxoon mu doon jëf nii muy jëfee. Ñun tey loolu moo nu fi indi fii ñi nga xamante ci Masaalikul Jinaan, ci liggéeyu Cheikh Ibra bi, ci leen xamanteeg moom. Muy nit ku baax nag, ñëpp àdduna bépp xam ko, xam ne ku baax la, ku am kóllëre la, ku bëgg sëñ Touba Cheikh Ibra la. Moo tax bi ma ñëwee fi tey ci bisam bi fii, nee naa leen tey lay xam luy liggéey sëñ Touba ak Cheikh Ibra jariñ. Tey lay xam ne Cheikh Ibra moo man boppam. Te soxna Rama Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall moo ma ko wax, moo ma ko wax ne ma tey lay xam ne Cheikh Ibra, tey lay xam Cheikh Ibra moo man nitam te man boppam. Fii nu ko denc nekku fa, ma nga Touba. Ma ne fii nu ko denc nekku fa, ma nga Touba. Te fu wér laa ko teg, ndax dama koo teg ci waxi soxna Rama moom sëñ Modou Ablaye Fall, te gëm Cheikh Ibra, bëgg Cheikh Ibra, te xam ne kuy dund Cheikh Ibra xam nga loolu. Nekkal ca kiri koro, bëgg sëñ Touba Cheikh Ibra, nu denc la fa. Li sëñ Fall dox lonk bi day lonk da yóbbu la. Kon nag ñu ngi sant Yàlla sëñ Touba Cheikh Ibra, Yàlla nañ ko dundee, Yàlla nañ ko deewee, Yàlla nañ ko dekkee, bëgg sëñ Touba Cheikh Ibra. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexenu, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Fii nag moom ñàkk nañu Baye Fall, du woon maire de, Baye Fall la woon nag, jëfinu Baye Fall la doon jëf. Ku jëf jëfinu Baye Fall ak jëfinu maire bokkut. Kon jërëjëf a Palla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Jërë ngeen jëf.